Leneen ci xibaar jëm ci tolluwaayu ministère de la Justice ak yenn ci liggéeykat Union nationale des travailleurs de la justice yi amal grève 2 ci fan. Ministère bi génne bataaxal leeral ci ne la nu wax ca wàllu préavis, maanaam ba nuy yëglu ngir grève ak la nu toftal leneen ne ay ñaxtu daa wuute, moo waral ñuy sàkku ci ñoom doxalin wi ak jubbanti. Wàllu xibaar bokk na ci yokkute njëg ak suukar si waa UNACOIS yëglu di ci joxoñ nag waa Compagnie sucrière sénégalaise ñoo waral yokkute geeg manqué gi ci seen gis-gis, ndax dañu ne kërug suukar gi dafa daal di amal tëralin ci wàllu joxe nag séddaleem suukar, wàllu approvisionnement bu baaxul. Ci technique bi Abdou Thiam. Xibaar yi bokk na ci aw tiis génnuk àddina ancien ministre Coumba Ndoffène Diouf àllarba démb ji ci Ndakaaru ci 90eelu atam ak 7, muy xibaar yu tukkee ci jegeñaale ak njaboot gi jëm ci waa Agence de presse bu Sénégal. Ñu fàttali ne moom ndem si Yàlla si monsieur le ministre Coumba Ndoffène Diouf nekkoon na ay jamono ministre yoon yoon diggante 1970 ak 1980 ci jamonoy rawatina wàllu poste ministère de la Santé, ngeen baal ma, wàllu ministère du Travail ak it ay affaires étrangères yoroon na koy jamono. Moom Coumba Ndoffène Diouf, ñu koy jaale njaboot gi, ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala xare ko aljana.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, tey la àtte bi ci tribunal ginnaaw bi na ko dàqee ñaari yoon. Jamono yi ñu ngi kon xaar moom njiital Pastef mu ne wuy ji ci kalaame gi ko Mame Mbaye Niang kalaame ci kanamu yoon ci wàllu diffamation ñeel mbiri 29 milliards yu Prodac. Ak ñun ci jokkoo bi ci cité Kër Góor gi gëmu dëkk moom njiital Pastef Ousmane Sonko, Abdourahmane Diallo, maa ngi lay nuyu, Abdourahmane.
Maa ngi lay fay, Hadj Assane.
Lan lañ mën a daal di taataan foofu ne ay xibaar?
Li ñu mën a taataan ci ay xibaar mooy jamono jii nii maa ngi ci kër Ousmane Sonko. Am na ci ay avocat mi nga xam ni ñoom yegg si nañu sànq ci këru njiitu Pastef, moom mi nga xam ni jamono jii nii mu ngi ci biir. Ñeent ci ay otoom génn nañu sànq. Ñu njort ni rek dafay dem, dañuy dem jëli ci carburant. Mooy wane ni rek njiitu Pastef mu ngi amal ay waajtaay ngir mën a dem fi nga xam ni moom mooy tribunal bu Ndakaaru. Waaye nag li nga xam ni mën nañ ko nemmeeku tamit ci cité Kër Góor gi mooy takk der yi dañoo gën a bari fi nga xam ne moom mooy cité bi. Képp ki nga xam ne da ngay dugg cité bi wala boog di génn, dinañ la laajte foo jëm wala lan ngay def ci cité bi. Sànq nag bi ñu doon ñëw, xool nañu wet gi, waaye gisuñu ci ay nit ñi nga xam ne ñëw nañu mobiliser nañu ci fi nga xam ne moom mooy cité Kër Góor gi. Waaye takk der yi bëri nañ fi, waajtaay yi ngir mën a dem tribunal bi. Ci tribunal bu Ndakaaru moom tamit nemmeeku nañ ko fi nga xam ne moom mooy kër Ousmane Sonko.
Jërëjëf Abdourahmane, xam naa bu ca kanamee am ca lu ruus ne ay xibaar ci wàllu waajal gi wala dem gi ak yoon waak jaarin bi di nga ñu ko toppal cité Kër Góor gi ba tribunal, incha Allah. Ñu dem tribunal googu ak Boubacar Dieng. Boubacar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Foofee xam naa ni bu dee sax ubbeegunu àtte bi jamono yi ma des na fa seetlu ci mel ni takk der ak yeneen.
Waaw, takk der yi bari na fi comme biñ fi yegsee suba ba léegi, muy li wër tribunal bi, jógee fi nga xam ne moo di maison d'arrêt de correction bu Rebeuss, ñëw bi fi nga xam ne nag moo di buntu tribunal bu Dakar. Bari nañ fi loolu, ndaxte boo xoolee si buntu bi rek, luñ fi daawul gis laa fi gis tey, mu di lu tollook wala sax lu ëpp 30 takk der nekk li nga xam ne nag moo jàkkaarloog tribunal bi. Balaa nga egg tamit, boo jógee Ñaay Cokkeer, Lat Dior ak fépp foo mënti jógee tamit pour dugg fii rek, am na ñoo xam tamit ñu ngi fa taxaw, am na ay barrières yu fa nekk, oto yi tamit bari nañ fi lool. Te fi may waxee ak yow ni nag, maa ngi si biir tribunal bi, duggaguñ ci salle d'audience bi, mais maa ngi si biir tribunal bi. Mais fii tamit dispositif bi c'est exceptionnel, parce que buntu bi d'habitude quatre gendarmes ñoo si nekk, mais tey nag war nañ fee mat six ba sept. Ak itam ñu gis fi leneen, mu di ay agent sapeur pompier yoo xam tamit ñoom presque mat nañoo war a mat lim goog tamit six ba sept tamit, ñoom tamit ñu ngi fii taxaw, ñu teg ay barrières, ferme lépp daal li nga xam ne nag moo di entrée bi. Fi mu toll nii nag dañuy xaar tuuti rek, parce que dañoo nekkoon di vérifier suñu identité. Xam naa fii ak ay 6 minutes nañ dugg ci salle bi, en attendant nga xam ne nag audience bi di démarrer.
Bu weesoo presse bi, mënees na fa nemmi ko ay citoyens, ay militants?
Gisaguma leen, parce que déjà salle bi ñu war a dugg nii, boo ñëwee waaj lay wax nga taxaw xaar. Bu fekkee militant nga, mun la taxawal ne, mais gisaguma fi militant yu bari, parce que la plupart ñu fi ñëw yëpp dañoo am ay audience yeneen salle yi, muy salle 4 wala yeneen salle yi. Waaye nag li nga xam nag moo di militant jëm si Pastef wala sax ki nga xam ne mooy Mame Mbaye Niang, gisaguñ leen fi ndaxte bareeguñ fi.
Très bien, jërëjëf Boubacar, ba ci kanam. Militant yooyu yu Pastef, ñenn ci ñoom démb amali manifester ci gox yenn ci Ndakaaru ginnaaw tere gi ñeel manifestation ak marche bi nu fi namoon ci département bi. Am na ci gox fu ci mel ni Kër Massar ak yenn ci gox Grand Yoff ak yeneen yu gone yi taal ay pneu ak daal mu jur ay xat-xat ak coono ci askan wi. Ñu fàttali ni ñoom militants yi, lu ñu ñaawul rek mooy li waral ñu tëj seen njiit, seen leader Ousmane Sonko ci këram gi ci cité Kër Góor gi, ca dara wanewu ko wala maye ko ci wàllu yoon, def ko daanaka résidence surveillée, tere ko dem, tere ko dikk. Loolu kon ci lañ doon manifester ba woole ci woon ab ndaje ngir cité Kër Góor gi, waaye takk der yi mayuñ leen yegg si gi foofee. Ci yeneen département yu Sénégal it amal nañ fay manifester yoo xamante ni amoon nañ ci ndigal yu tukkee ci préfet yi. Manifestation yi, ñu fàttali ne ñuy wéy di ñaawlu rek jàppe gi ñeel ñenn ci ñoom, ñu gis ne ay politique moo waral seen ak jàpp, du leneen, ak it di wéy di sàkku ñoom waa Pastef ak mbootaay gi nu bokk Yewwi Askan Wi, kii di président Macky Sall bañ a samp ndënd ngir troisième mandat, troisième candidature. Cité Kër Góor gi googee ñu wax nag, manifester yi démb am na fa ay journalistes yoo xamante ni dañoo jot daal di loru ci mbir mi, ndax kenn ku ca amee gaañu ak policiers yu dóor ab sox ka ca topp ñu ne dañ ko daal di teg loxo. Loolu nag mbootaay gi di SYNPICS, di syndicat bu ñuy yëngu ci wàllu tasam xibaar ak technicien de la presse, rafetlu ko. Bu nu sañoon daal takk der yi di mën a am ak ràññeetle diggante journalistes yi nga xamante ñoo ñëw ngir def seen liggéey, ca loolu sartu réew mu maye ko, muy àq ak yelleefu askan wi ngir jot ci seen i xibaaru nan yore seen réew. Waaye it ñuy ràññee kon ca journaliste bi ci gis-gisu SYNPICS neex na ci ràññee ak bu wanee carte de presse am ak yeneen ñu koy ràññee léegi, ñeneen ñi ñëw di filmer ko dugg ci loo xamante ni dara jotalewu ko ak métier tasam xibaar. 8h08.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ca ministère bi ñu dénk wàllu yoon, dafa am liggéeykat yu yëglu 2 fan yi ci ginnaaw, muy waa Union nationale des travailleurs de la justice. La ko waral mooy kon ay ñaxtu yuñ teg ci taabalu kilifa yi. Loolee nag ministère bi daal dina ca àddu, génne ci bataaxal di ko ñaawlu, ndax danoo gis ak wuute ci diggante la ñu waxoon ca ba nuy yëglu wala préavis de grève ak yeneen i jàmbat yu ñu ci toftal. Bu nu sañoon ñoom kilifa yi ñu ne liggéeykat yi indi jubbanti ci mbir yi. Syndicat bi wala boog ministère bi communiqué am, Ndongo Ka mënu ko jàngal.
Bi la bataaxal mel ni kuy jubbanti wala leeral lenn ci ay poñ yi jotuta leer nag ci waa Union nationale des travailleurs de la justice. Chancellerie bi nag bëgg waa Union nationale des travailleurs de la justice daal day xoolaat nag lenn ci ay poñ ci seen wàlluk revendication yi nga xamante ni ñi ngi sàkku nag ministère bi nag jël ko en compte. Waa ministère de la justice jàpp ni nag yile poñ ci wàllu ko revendication muy joxar bi baaraam te nu boole ko ci préavis bu 6 février bii nu génn, daanaka day doon nag beneen plateforme bu yees boo xamante ni kenn waxtaaneegu ko, maanaam kenn mësu ko boole nag ci poñ yi nga xamante ni daan nañ ko waxtaane nag ci négociation yi. Loolee tax nag ba secrétaire général bu ministère bi ni bu sañoon yooyu le poñ ci wàllu revendication waa Union nationale des travailleurs de la justice daal di koy jël boole ko ci beneen plateforme revendicative bu yees boo xamante ni dañu koy tëggaat. Bu dee nag li des ci yeneen poñ ci wàllu ko revendication yi, chancellerie bi ni fi mu toll nii ñoom ñi ngi ci wàllu ko mise en œuvre bi te daanaka mi ngi avancé bu baax a baax, te bu sottee dina tax ba ay amélioration yu fës daal dee am ci wàllu condition sociale ak professionnelle bu kullu travailleur de la justice. Waa Union nationale des travailleurs de la justice soobu woon nag ci mouvement d'humeur ci 13 ci weeru mars bi nu génn. Ñu doore ko nag ak débrayage boo xamante ni ci bis bu njëkk bi lañu ko amal, ñu daal di ciy toftal ab grève total bu 2 fan tàmmali ko ci 14 ci weeru mars bi. Ñoom nag mu bokk ci lenn ci ay poñ yi nga xamante ni moom la ñuy revendiquer, moo di ñu daal di am ab revalorisation des primes de participation à la judicature te ñu daal di koy doubler, te it seen intégration ci comité de gestion des fonds communs de greffe bi tamit daal dee doon lu antu, ak it lii di indemnité de logement yi ñu fexe ba képp kuy travailleur de la justice daal di ci mën a bénéficier.
Jërëjëf Ndongo Ka. Ci lu yees ayu bés ci koor gi, ñii di waa Union nationale des commerçants industriels du Sénégal, UNACOIS jàppo, ñoo yëglu démb ci ba janook taskatu xibaar yi di ci xamle yokkute geneen ñeel njëgu suukar si ca kenn du ca njàkku, mooy ñu ne waa Compagnie sucrière sénégalaise yi taxawalul système di tëralin bu séddale bu jaar ci yoon ñeel suukar si, maanaam ci wàllu approvisionnement. Ci ndaje meeg taskatu xibaar yi wax nañ fa it yëkkate gëwoon ñeeli commerçant ci Sandaga ak marché yi faral di lakk. Oumar Mbow mu ngi woon ci ndaje mi.
Le risque de hausse, il est là.
Njëgu suukar gi dina yokk te bu mu bett kenn. Loole di gis-gis ay jaaykat tax ñu yëgle ñu dellu si di xamle ne nag ñoom duñu responsable bi lee mbir. Moustapha Lo, vice président bu UNACOIS jàppo.
État waxoon nañ ko jaay 115, 575, tey mu dem ba 700, 800. Te loolu yëpp li ko waral mooy favoritisme bu ñu defal compagnie sucrière, mu tëye sukkaram bañ koo jaay, ku jënd sax du la libéré. Loolu moo waral bu heure bi jotee rek sukkar manqué, Parce que xam ne ne heure bii mooy heure bi nit ñi gën a soxla sukkar, ndax koor gi di ñëw. Ñoo ngi ci kooru catholique yi di préparer pour ngalax bi, ñi ngi jëm ci kooru musulman yi pour gën a soxla sukkar. Heure bii nag la koy téye. Loolu nag ñun xamuñu lu mu doon. Ñu wax nag gouvernement bi ne leen nañ jël les dispositions nécessaires. Bu yokkoo, UNACOIS moom yoonam niwu ci, buñ ci kenn tudd. État la moom mi war a dindi loolu ak compagnie sucrière, ñun suñu yoon nekku ci. Loolu la ñu bëgg mu leer. État moo war a jël ay disposition ba lii am. Dama ne mbuumu jaam gi ñu yeewee Sénégalais yi, nañ ko dindi.
Yokkute njëgu suukar gi nag, kenn waralu ko lu dul usine bu koy defar di Compagnie sucrière sénégalaise.
Compagnie sucrière maanaam ñoom seen sukkar dañuy importer benn sukkar di ko def ci beneen turu sukkar. Bëgguma leen defal publicité, ñoom xam nañ li may wax. Di ko paqueté ay kilo, di ko jaay prix yu cher. Boo demee ci supermarché yi moom nga fay fekk, yeneen boutique yi ñoom nga fay fekk. Comme lépp moo ko tey, ils l'ont organisé. Pénurie bi yëpp ñoom ñoo ko tey, ñoo ko organisé, kenn raxu leen, ñoom kese la.
Ci noone la ñu bokk ci UNACOIS jàppo di ñaawlu jëlee bi nga xamante ni jëlee nañ ko jaaykat yu nekk Sandaga. Ñu jeexal seeni point de presse ci ñaawlu làkk yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci marché yi. Loolee nag, bi ñu sukkandikoo ci ñoom, day naxasal lu bari liggéey commerçant yi.
Omar Mbaw, ñu koy gërëm. Waxtaanee yokkute paas yi ñeel bus Tata yi ci Ndakaaru ak la mu amee njeexite ci gune yi nga xamante ni ñooy élèves yi lycée zone de recasement bu Kër Massar. Ñoom gune yi nag, yokkute paas boobee du leen arrangé, moo waral ñenn ci ñoom dañuy faf dox ba lycée ba, am ci ñu jël car rapide. Mu am nag ay njeexite ci seen liggéey ak njàngin, ndax dañuy tardé ñu bari ci ñoom. Censeur ba moo ni waxee bu lycée ba. Reportage Aminata Ba.
Ñun élèves yi ñoo gën a sonn.
Ku nekk ci élève lycée zone de recasement bëgg wane sa ñàkk ànd ak yokkute njëgu paas yi ci bus Tata yi.
Métti na de, métti na trop, métti na trop. Xaalis ndékki day wàññeeku sax.
Mu nekk nag loo xamante ne dafa jural gàllankoor yu bëri yi li élève.
Affaire bi daa métti nag. Bu ñu la joxee 300 francs ndékki, nga war a paas 100 francs, paas 150, après 150 ngay dese.
Fi mu ne ni nag faw ñu génne double prix bi nga xamante ni moom lañ tàmmoon ngir mën a jàngi ji.
Yow 150, man 250 laa paas.
Mati di élève ci classe seconde, lu ni mel nag moo tax ba mu daal di soppi moyen de transport bi mu doon jël.
Car rapide laay jël dépp ba bus yi yokkee seen paas yi. 100 francs laay fay jël car rapide.
Beneen gàllankoor bi nga xamante ne yokkute njëgu paas yi ci tata yi am na ko mooy retard yu bëri yi nga xamante ne dañ koy nemmeeku ci élèves yi. Madi Fall di censeur lycée zone de recasement bu Kër Massar.
Mu ngi naxasaayal njàngum xale yi, mun na yàqal xale yi, ndax xale yi souvent dañuy ñëw en retard, te retard boobu ñuy ñëw dañ leen di téye ci buntu ñàkk. Dina am élèves yoo xam ne dañuy bàyyi jàng, parce que tey su fekkee sa waajur moom amul xaalis bu mu la jox pour nga paas, boole ci li nga waroon a ndékkee, donc su boobaa bu la joxul paas doo dem, te boo demul bu yàggee da ngay bàyyi.
Ci lycée zone de recasement bu Kër Massar, élève ak professeur ñëpp di sàkku ci état bi mu daal di ut saafara ci bile situation ci ni mu gën a gaawee. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Aminata. Ñeneen ñu bëgg saafara ci seen aw nekkin jamono yi mooy borom woto yi nga xamante ni ñooy jaare buntu Pikine. Bi autopont Cambérène noppee ba léegi, ñoom dañoo gis ne daal la ñuul ca soow ma mooy xataayu bërëb boobee, kenn mënatu faa duggee wala génne sar jël weneen wu yoon ca buntu Pikine. Ca joxoñ nañ ci it ñu ne gendarme yeeg na ñuy doxalee circulation bi. Salimata Ousmane Diallo nga fa woon.
Selebe yoon bu buntu Pikine, fii la ndaamaar yi di jóge Patte d'Oie, Rufisque, Pikine, Tali bu bees ak gare des Baux Maraîchers di daje. Jamono ji mu nekk lu jafe loolu ci woto yooyee ngir ñu daal di jaar seen yoon yañ daan faral di aw. Faaw rek ñu daal di wutali ba ci suufu woto pont bu Lobat Fall ngir daal di wëree foofu. Naax bu buntu Pikine ak Baye Fall, ñaari chauffeur Njaga Njaay lañu.
Distance su rond point Patte d'Oie ak croisement Cambérène moo gàtt, moo tax oto yi bu ñu ñëwee nga ñii bu ñuy jaar suuf yi dañuy yéeg ci kaw, ñuy yéeg ci kaw nag soo ñëwee ba Lobatt Fall bi wala affaire bi nekk intersection buntu Pikine nag moo waral loolu.
Fu amul circulation léegi la gën a tagarnaas fii buntu Pikine dem ba poste Thiaroye. Da ngay jógee Tëngéej ñëw fii pour nga dugg Pikine sax, des fois da ngay dugg ginnaaw raay ñëw fii.
Ngir ñoom li ni mel dara waralu ko lu dul gendarme yi nga xam ni ñoom ñoo daal di baare boobu lekk selebe yoon.
Bu ñu ko buggee dégager, dañ koy dégager. Ñun ñu leen jàngalee seen liggéey, gendarme yi fa monté ñoom xam nañu seen situation.
Am na jour yoo xam ne dañuy jël seen i patin monté foofu pour oto yi di tourner ji Lobatt Fall, te loolu waat day yokk embouteillage.
Ngoox si ouvrier la buy liggéey ci yoon yi lee, mu ngi sol gilet bu couleur verte boo xam ni ñu ci daal di bind turu société bi di Eiffage ak casque ci bopp bi. Gisu ci ay jafe-jafe yu bari.
Déjà oto yi xam ne ñoom war a jëm ville dañuy yéeg wàcc, ñi war a dem Parcelle mën nañu wàcc si péage, ñi war a dem Maristes mën nañu war a rond-point dem Maristes. Man chantier bi amul benn problème ak embouteillage bi am buntu Pikine. C'est fermé quoi.
Giir bi ñu ubbee pont bu Cambérène jéggi sele bi yoon bu buntu Pikine nekk na ak jafe-jafe ci yenn woto yi, ba tax faaw ñu daal di dem ba ci pont bu cité Lobat Fall ngir daal di wëree foofu dellusiwaat ci Seenu càmmoñ, oto yi nga xam ni ñoom Pikine dañuy daal di jógee tali bu bees war a dem fi Parcelles Assainies, faaw rek ñu daal di duggee biir Mariste. Li ni mel nag dara waralu ko lu dul ñaari yoon yu ndaw yi nekk ci suufu pont bi moom la ñu daal di tijjeegul. Salamata Ousmane Diallo, Pikine, ngir rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu ci ànd ak Pape Malick Diaw.
Dal leen ak jàmm ci page des sports rajo Futurs Médias. Nga xamee ni basket Africa League lañ koy daal di tàmbalee. AS Douane daal di enregistré lii di ñaareelu defetam ci bile compétition. Ñoom ndaw Mamadou Gueye Pa bi, gannaaw ba nga xamee ni ca ndorteel ba dañ leen daan, bile itam bëccëg ñu daal di leen daan ak Rwanda Energy Group bi nga xamee ne 65 55 la leen di daal di dóor. Ñu dellu si ci boobu la jogante ak Soda Thiam.
AS Douane daal dinay am ñaareelu defetam ci gile jongante, gannaaw bi nga xamante ni waa Rwanda Energy Group daan nañ ko 69 ci 55. Tey jii nag la ñu gisoon ni moom mooy problème mu AS Douane mu di intérieur bi dox na ne gis na ni rebond yi ñoom ñoo ci ëppale waa reg, waaye nag la doxul woon moo di ñi nekk ci biti te doom sànni muy tëlay dugg, bu ñu sukkandikoo ca kaleen di tàggat di Mamadou Gueye Pabi.
Suñu extérieur yi amuñu adresse, dañu raté layup yu bëri, raté ay tirs yu bëri, 4 sur 28 à 3 points. Suñu ay meilleurs scoreurs ñi nga xam ne vraiment loolu moom moo tax ñu indi leen fii, ils étaient en dedans. Même bu ñu dugalee tamit suñu xale yi Sénégal yi tamit défendre nañ bu baax certes, waaye dañu amoon problème tamit pour scorer, pour yóbbu bal bi. Te xam nga basket moom da ngay attaquer, da ngay défendre. Su fekkee ne da ngay attaquer te doo défendre, da ngay perdre. Su fekkee ne da ngay défendre te doo attaquer, da ngay perdre. Maintenant lu ñu war a def rek moom mooy liggéey bu baax ba nga xam ne ñaari côté terrain yëpp den fa def lu baax a baax.
Am ñaari défaite yu tegloo ci sa biir dëkk, loolu nekk na lu metti, waaye nag moom Mamadou Gueye Pa bi xamle na ni daañu def seen kéem kàttan ba gis yoonu ndam.
Dëkk bi mooy juste def ay effort daal di gagner benn match, parce que suñu premier match bi daf ñu xaw a plombé bu baax, parce que match boo xam ne peut-être amoon nañ opportunité gagner ko, malheureusement ñu daal di fa perte. Mais comme li may wax rek, ay professionnels la ñu, ci championnat la ñu nekk. Championnat épreuve de régularité la: plus ngay jouer, plus ngay gagner, plus ngay am confiance. Te confiance boobu leen rek moo ñu ko mën a may, moom mooy ñu gagner. Xanaa espérons juste que match bi di ñëw leen wane beneen xar kanam ba gagner match boobu.
AS Douane nag fas yéene bër niki alxames gi war a joué waat niki aljuma, digganteem ak Stade Malien lay doon.
Défaite kon moom la AS Douane di amati, waaye ca ndorteelu bëccëg boobule ñu jàpp ni kii di champion en titre bi le di US Monastir moom ñaareelu ndamam lay am ci bile compétition, gannaaw ba mu daanee Kwara Falcons bu Nigéria 85 75. Doomu Sénégal bi nga xamee ne ma ngi ca équipe égyptienne boobule sax di Ibrahim Thomas, moom bokk na ci ñu gën a scoré ci boobule jogante ak 22 poñ ya muy daal di am. Wax ci beneen discipline di football ak directeur technique national bu Fédération sénégalaise de football mi nga xamee ne jamono ji day rafetlu petite catégorie taxawaay bu muy am ci football africain. Résultat yi ñu daal di am nag, wàccaay gu am solo moom moo waral lu ni mel. Waaye nag ci li jëm ci Coupe du monde bi nga xam ne itam ñoom U20 ñu ngi koy waajal, moom Mayacine Mar ma ngay daal di xam ne jamono ji ñu ngay daal di am ay proposition ci lu jëm ci programme de préparation. Ñu teewlu ko ci micro suñuy confrère di waa fédération.
Aujourd'hui, on peut effectivement dire qu'il n'y a que le travail qui paye. Je crois que les
Tey jii mën nañoo wax ne ku ñàq jariñu. Guddi yu métti yi doon amal ca Tubaab Jalaaw wala sax Géeraw, nekk fa ak xale yi di fa amal liggéey yu mucc ayib, ba ci entraîneur yeeg nguur geek fédération beek niñ ci jàppee, mënul woon a jur lu dul lii. Tey jii am nañu équipe nationale U15. Léegi nag xam na ni jaratul sori, ndaw yaa ngi fi. Lu aju nag ci Coupe du monde bi, dinañ xool. Tàmbali woon na jot sax ay proposition yu jëm ci waajal gi, dinañ ko saytu, xool tànneef bi gën. Waaye li leer te wóor daal moo di ne dinañ amal wàccaay yu mucc ayib jëm ci Coupe du monde.
D'excellentes conditions pour bien se préparer pour la Coupe du monde, ça c'est sûr.
Gannaaw loolu, wax ci football ba tey, waaye ca bitim réew ak huitième de finale retour yi nga xam ne ñu ngi ko doon wëyal foofee ca Europe. Ñu jàpp ne Real Madrid ci match retour bi day daal di daanaat kii di Liverpool 1 bal ci dara. Moom Karim Benzema moom moo fay daal di jaar ca waxtu woowee. Napoli itamit noppi ci qualifié gannaaw ba mu daanee ca retour bi la kii di Francfort 3 bal ci dara ak doublé doomu Nigéria bi la di Victor Osimhen. Loolu la waral jamono ji xam nañu juróom ñetti équipe yi nga xam ne daañu wëyal ci prochain tour Ligue des Champions di Benfica, Chelsea, Milan AC, Bayern Munich, Inter Milan, Manchester City, Real Madrid ak kii di Napoli. Yooyu lee juróom-ñeenti équipe daañu xam ku ci nekk kan ngay dajeel gannaaw tirage au sort bi nga xamee ni ajuma ji lañ koy daal di amal, 17 ci weeru mars ci booru Paris. Ci boobee date itam daañu xam programme bi nga xamee ne dana tëdd ci lu jëm ci wàllum demi-finale yi la. Jeexal xibaaru tàggat yaram ak làmb nga xamee ne tournoi CEDEAO foofee ca Niamey dana tàmbali ci ajuma ji itamit. Moom mi nga xamee ne moom moo ko mujj gagné ca édition 2021, moom Sénégal, jamono ji la muy bëgg moo di garder li nga xamee ni moom moo di titre am. Ñoom gaynde yi jamono ji nekk foofee ca Nigéria.
Nigéria am nañu nag yaakaar ni war nañu mun a yëkkatiwaat li nga xam ne moom moo di raaye bi, te loolu lu war a mën a nekk la bu ñu sukkandikoo ci kàddu Abdoulaye Dieye di journaliste ca quotidien Sunu Lamb, ñu teewlu ko.
Topp nañ leen, xool nañ seen préparation. Donc mun nañu wax ne Sénégal am na chance pour revenir ak trophée bi, parce que boo xoolee ci équipe bu Sénégal bi, am nañ ci ay mbër yoo xamante ni mbër yu am compétition sur le plan national. Gis nañ tamit ci biir effectif bi am na mbër yoo xam tamit am nañu expérience sur le plan international, ku mel ni Modou Faye ordinateur bi nga xamante ni moo fas yéene nekk capitaine bi ren, ak Ngor Ñaax. Ñoom ñaar depuis 2017 pratiquement ñu ngi ci équipe bi. Te boo xoolee tamit compétition bi ñu mujjee amale fii Sénégal, ñoom ñaar tamit ñu ngi woon ci équipe bi. Donc Sénégal tamit, boo xoolee tamit staffam dafa doon staff boo xamante ni dafa xarañ, parce que ku mel ni Ambroise Sarr ak expérience bi mu am ak yàgg bu mu yàgg ci équipe nationale, bu demee bokk ci délégation bi ànd ak ku mel ni Khalifa Sow DTN. Côté boobu moom vraiment dal na xel quoi. Effectif bi li mu bëri baax na, staff bi dëgër na. Donc mun nañu wax ne daal Sénégal am na chance garder trophée bi. Mais nag foog ñu oytu équipe bu mel ni Niger, ndax ñoom à chaque fois bu ñu accueillir compétition bi foofu seen dëkk, dañuy faral di sonal Sénégal, ndax bu mujj rek en 2018 ñun ñoo leen gagné woon foofu, mais c'était serré parce que 3-2 lañ leen dooroon ci au finish quoi. Te boo xoolee tamit compétition bi la dernière fois fii à Dakar moom, boobu équipe bu Nigéria boobu, Niger boobu tamit daanaka ñu nag moom tamit final bi c'était tamit serré quoi. Donc équipe bu mel ni Niger war nañ ko bàyyi xel, ndax surtout que ñoom dañuy nekk à domicile. Mais également équipe yu mel ni Nigéria ak Burkina Faso ñi nga xamante ni compétition bu mujj bi ñoom ñoo terminé woon troisième ak quatrième place, ñaari équipe yooyu ñoom tamit mën nañ créer surprise bi quoi.
Ndam kon moom la làmb ji bëgg amal, comme ni ko football di amalee jamono ji, ñu yaakaar ni rek noonu lay demee. Mbokk yi, kon fii la ñuy yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram, di leen jaajëfal ci ànd gi ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Pape Malick Diaw ñu koy gërëm, dalal Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñu wax lu soxal cinéma tey ji ci suba ak film bu Inès Paris bi nga xamante ne day wax ci jafe-jafe jigéen yi nekk ci Afrique. Mu di ab film long métrage bu mu daal di réaliser. Projection film bi amal nañ ko ca Institut Cervantes, di centre culturel espagnol nekk fii ci Ndakaaru. Teewee na ko Oumar Mbow.
Ci 85 simili, film bi nga xamante ni moom la ñu woowee Pomme Poulet et Chimère daal dina résumé dund yi nga xamante ni moom lay jigéen yu jógee fii ci Afrique dem Espagne di dund. Ñooñee nag léeg-léeg lu ñu woowee racisme da leen di sonal lool.
Je m'appelle Nicole Ndongala, directrice de l'association Caribou, l'une des protagonistes du documentaire
Pomme Poulet et Chimère day wone rek nataal yi nga xamante ni ñun ñaay doomu Afrique te nekk foofu ci Espagne moom la ñuy dund. Ci bile documentaire nag, Inès Paris di ko génnee, day wone kon dundin bi nga xamante ni ñu ngi koy dund foofu. Léeg-léeg nag mu métti si ñun, ndaxte discrimination bu métti la ñuy dund. Te moom lu muy wone mooy ñun bu ñu demee foofu nekkuñ fa pour def naka sudul noonu, di jaay suñu bopp wala yeneen. Dañ fa dem ngir liggéey, ut lu ñuy am ngir rek yónnee ko fi nga xamante ni moom mooy Afrique. Loolu dañ koy rafetlu lool. Ci bile documentaire nag, ñun en tant que jigéen doomu Afrique, rawatina nekk foofu ci Espagne, dañuy rek laaj suñuy droit, ndaxte bu ñu fa nekkee itam dañuy liggéey as tuut lu ñu fi am rek am na loo xamante ni dafay des. Donc am nañ ci droit boo xamante ni bu ñuy dund lu métti ñu ne aha, lii kat baaxul si ñun, wala ñun luñ bëgguñu ko, suñu su doon suñu sago nii lañ koy doxalee.
On cotise aussi à la société espagnole.
Mu doon ab long métrage bi nga xamante ni tourné nañ ko 10 at ci ginnaaw. Bi ñu sukkandikoo nag ci réalisatrice bi le film, yëf yi tane na bu baax.
C'est vrai qu'en Espagne, ça fait plus de 10 ans, il y avait deux partis politiques.
Dëgg fa Yàlla nag, léegi Espagne moom tane bu baax, ndaxte léegi parti politique yi gën naa bari. Parti yu bari nag, boo ko gisee rek wala foo ko déggee rek wax démocratie. Ci loolu nag am na ay parti ba léegi nag ci ñoom bëgguñ fa gis migrant, waaye ca wet ga parti yu bees yi, maanaam ndaw ñi surtout nag ñu gën a féete ndaw, dañuy xeex loolu pour won ne daal ñëpp benn lañ, te it loolu arrangé nañu bu baax.
C'est ses propres jeunes femmes africaines qui ont changé cette histoire.
Ay doomu Afrique yu bëri nag nekk Espagne jamono ji, te bi ñu sukkandikoo ci Inès Paris di réalisatrice bile film Pomme Poulet et Chimère, teewaayu jigéen Afrique yu bëri ca Espagne nag amal na leen njariñ bu baax.
Ba tey ci wàllu cinéma, ciné club Samba Félix Ndiaye mu ngi dellu si waat semaine bi ñaareeli séance programme bi ñu jagleel sargal 100 atu Sembène Ousmane. Daañu ko amal niki samedi ji ñu dëgmal, fas yéene projeté film bi di Fatou Kiné ci musée de la femme Henriette Bathily. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi, di daje ëllëg incha Allah ci yeneen xibaar ñeel aada.
Ci RFM.
RFM.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko yi jëmaat ca yoon tey, ñoom la journal yi xëy di gunge ca tribunal. Bokk ci ñoom journal L'As mi bind ci xëtamu njëkk ne bésub dëgg bi tey la, ginnaaw kàddu yi njiital parti Pastef Ousmane Sonko yëkkati woon, tegoon ko ci derub ministre Mame Mbaye Niang, ne dafa am ab rapport buy wax ne Mame Mbaye Niang dafa luubal 20 milliards ak juróom-ñeent ci xaalisu Prodac bi fi woon, taxoon Mame Mbaye Niang yóbbu woon ko ca yoon, yoon renvoyé woon procès bi ñaari yoon. Yéenekaay bi nee nañu tey jii ci la leen tribunal bi woowaat ngir war leen a attewaat. Lise ko gis ne du yomb, ne Ousmane Sonko geetaru na ba dëgër, blindé woon na, ne bu weesoo avocat yi mu jël ci réew mi ngir ñu défendre ko, moom Ousmane Sonko jëlaat na yeneen i avocat étranger, benn avocat bu dëkk Burkina Faso, benn avocat bu dëkk Maroc ak beneen avocat bu jógee réewum France. Juge bi ñu tànn ngir mu war leen a atte, lise ko nee nañu Ousmane Sonko nee na juge bi doyu ko, nañu tànn keneen. Ba tax ay avocat am saisir nañu yoon, déposé nañu démb ab leetar ci taabali premier président bu cour d'appelum Dakar ngir ñu tànn laat leen beneenub juge. Loolee waa kër Ousmane Sonko yi bëgg. L'Observateur mi ngi ñuy wax ci yenn anam ca la mën a nekke. Babacar Niang dib agrégé ca faculté de droit, dib avocat bu bindu ca barreau bu Paris, doon it ab professeur ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, moom la ci wàllu Observateur jokkool. Mi ngi leen di xamal ne ngir ñu mën a récuser ab juge ci ab dossier, il faut que dafa am juróom-ñeenti mbir yu war a daje. Juróom-ñeenti mbir yooye, moom professeur Babacar Niang mi ngi koy leeral ci biir L'Observateur. Juge bi ñu tànn ngir mu war a àtte dossier bi te Ousmane Sonko ne juge bi doyu leen, L'Observateur nee nañu juge bi mooy juge Mohamed Diop. Ousmane Sonko nee na Mame Mbaye Niang mi ko kalaame ji ak juge bi leen war a àtte, ñoom ñaar ay mbokk lañu. La Tribune nañu liy dëgg tey dëgg, bu ñu bëggee dégg dëgg moo di layub Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ci mbedd mi ci lay mujj. Enquête dina kay nañu gaañi régime de fer bu wow kong la ñu tegal Ousmane Sonko. Takk der ñoo dem démb ca këram ga ca cité Kër Góor gi, toogaanu ko, mënut a génn dem fenn. Manifestation yi mu woote woon ci Ndakaaru sax, enquête dina kay nee nañu fa mu ko waxee woon fa la yem. Gaay mi di waa parti Pastef, journal bi dañu xamal ne ñoo ngi ñaawlu résidence surveillée gi ñu def seen waa ji di Ousmane Sonko te tegewul fenn. Waa APR ñoom li ñuy ñaawlu, enquête dina kay nee nañu moo di woteeg fitna gi Ousmane Sonko dëkkee wote ci réew mi. Manifester yi waa Yewwi Askan Wi namoon démb ci 40 département ak juróom-benn yi ci réew mi, Source A nee nañu sottiwul, mujjutaam, ndax ñoom waa Yewwi Askan Wi takk der yi dañu leen a neutraliser. Ousmane Sonko mi woote woon manifester yi, moom ci jëmi boppam mënutoon a génn këram, takk der yi ñoo ko emprisonné biir këram. Bi mu génnee sax ne dafa yóbbu doomam école mu dem jàngi, la ko ca takk der yi tegal muy duggaatal. Yéenekaay bi nañu gis nañu ay député yu bokk ci Yewwi Askan Wi yu bëggoon a dem cité Kër Góor gi ca kër Ousmane Sonko ngir jàppale ko, waaye force de sécurité yi may ñu leen fu ñu yàq seenu nàkk. Ay lacrymogène lañ leen dóor ba ci leen gaañee député Guy Marius Sagna ci tànk. Caleçon honorable député watt ci mbeddi Ndakaaru yi. Yéenekaay bi di Source A nee nañu démb lañ ko gis bi député Guy Marius Sagna su meetu ba yëm ngir doon wane fi ko gaañi gaañ ca place de la Nation it. Yéenekaay bi nee nañu gisuñu fa benn leaderu Yewwi Askan Wi ba seen benn militant bu fa demoon di manifester. Ay alkaati yi kese ñoo fa ne woon ci suba si ba ci ngoon si. Donte dégg nañu waa Pastef ñu ne dañuy dem ci cité Kër Góor gi, takk der yi ca kër buntu Ousmane Sonko toogaanu ko, ñu jëlee leen fa. Journal bi nee nañu ba ci guddi si gisuñu fay manifester, dégguñu fay manifester. Ca Kër Massar daal ak ca Wakam, ca Liberté 6 ak Bignona, fa la ñu gis ay manifester te soriwul, ndax takk der yi bàyyiwuñ leen ci. Ca Kees, Source A nee nañu waaye Yewwi Askan Wi ñoom amoon nañu autorisation ngir manifester, waaye seen mobilisation ba dafa lajj. Préfet dëkk ba nag lañ ko jiiñ, ndax nee nañu moo leen yeex a jox autorisation ba. Direct News gis ne pexe yi Ousmane Sonko tegoon moom la gaañe teggi. Mu ne ñu Ousmane Sonko mi taxaw wax ne danañu manifester avec ou sans autorisation, lam ca bëggoon moo di pousser Macky Sall mu def erreur, la mu bëggoon amu ko. Li am ca buntu këram di takk der yu ko toogaanu moom Ousmane Sonko, munta dem munta dikk. Journal L'Info mi ngi ñuy wax ne tëj googee ñu ko tëj biir këram bari nañu koy ñaawlu ak di ko naqarlu. Keneen ku xëy di ñaawloo ko naqarlu wax ju ñu ko waxal, yéenekaay yi ñi ngi ñuy wax ne mooy directeur général bu SNHLM Mamadou Diagne Sy Mbengue. Le Quotidien nañu ab conférence de presse la gonte woon démb ngir doon indi ay leeral ak it di tontu tuuma yi maire bu Kër Massar Nord teg ci deram. Journal Le Mandat nañu fa la Mamadou Diagne Sy Mbengue xamle ne ca yoon fa la jëm ak Adama Sarr, maire bu Kër Massar Nord, ngir mu indi ay firnde ci lim koy tuumal. Diagne Sy Mbengue ne défier naa képp ku mu mën a doon ngir indi ay firnde yu wane ne SNHLM gi ma jiite 2009 ba léegi dañoo jël ab équipement dagg ko def koy pàkk jaay ko. Mu ne ay tuuma la ak i sos yu garaaw yoo xam ne képp ku am ay firnde di preuve, maa ngi lay ñaan nga génnee ko. Adama Sarr, maire bu Kër Massar Nord bi koy tuumal, Mamadou Diagne Sy Mbengue nee na ca yoon laa jëm ak moom, damay ragg sama der ndax duma toog di seetaan ñuy gàkkal sama der ci sosi kese.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed, ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, yéen ñi doon teewlu xibaar 8 heures ak RFM. Mbiri Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, tribunal di ci jubluwaat tey jile ginnaaw bi ñu ko dàqee ñaari yoon. Woowaat nañ leen tey ji ci suba ci tribunal. Ousmane Sonko la Mame Mbaye Niang kalaame ci kanamu yoon ne da ko tuumaal jalgati 29 ci milliards ci mbiri projet bu ñu duppee Prodac. Ci wàllu woowu démb ak waajal ak procès bi nag, ñii di waa Pastef ak waa Yewwi Askan Wi nañu ko ni waxee woon ci yenn ci département yu Sénégal, defee nañu ko ni ak ay manifestation yu ñu doon Lu ñenuy jàpp ci ñoom ca nu jàppe leen ay détenus politique ak it di ñaawlu ñu ne éventuelle candidature ñetteel bi yoon bu président Sall. Ci yenn gox yi moom, fu ci mel ni Dakar, dañoo tere marche boobee. Terewul am na cay militant yu amal ay manifester ki yëngu taalip na yëglu ci ñaawlu ñu ne nanu ndar keppe seen njiit Ousmane Sonko ci këram ga ca cité Kër Góor gi, daanaka def ko résidence surveillée. Wàllu xibaar bokk na ci it lu jëm ci réaction ministère de la Justice ak waa Union nationale des travailleurs de la justice. Ñooñu yëngu ci wàllu xëyum liggéey yoon dañoo grève 2 fan di ñaawlu rek ñu ne nekkin wi ci xëy mi. Waaye nag ministère bi, seen i kilifa ñoom ci bataaxal démb la nu ñaawlu mooy la nu wax daal ca ba nuy yëglu ngir dem ci grève bi di préavis bi ak jàmbat yeneen yenu ci daal di njàmbaas daa wuute ci seen gis-gis, waral kilifa yi di leen woo ci jubanti. UNACOIS jàppoo ñoom ñoo yëgle geneen yokk ci wàllu njëgu suukar si munta ñàkk ñu ne di ca ñaawlu ci wàllu approvisionnement di séddalin wi jotin wi na kii di Compagnie sucrière sénégalaise tëralee ay mbiram. Loolu lañ gis ne moo daal di jur lépp. Abdou Thiam nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi soxna Yacine Pouye. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn dalu jàmm.
Ay produits yu mucc ay njëg yu amul fenn, nii la Soumari.com fas yéene duggee ci mois de mars bi.